Yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér, te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla gu wér. Farlul te wey, yal na ngay far dog bu sedd sa xol, te mucc ciw aye kum dog, sax ci def lu la war. Toppal sa mag Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la mat ñépp sëriñ te du war. Jëfal te bul faale nit, bul geesu nit ci sa jëf. Na Yàlla tax ngay jëf ak yonen ba ak kala jur. Kalay manal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf, te kooka nag moo di Rabbul xarsi. Yal na nu yor yar bii nga am, yor ko biir ak biti, moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur. Sa baaye gën ñëpp te yar dong dong la yor. Yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitu bi yara kay jannee ka yeewa ka lar. Nijaayi ndam yi nga am, loo gis ñu am ko ci ndam, xamal ni moo ko waral. Ak cant war na gutar, ak cant war na ci ñoom ak yow gu rëy gu rafet gu day ni bàjjo gudul yam fenn mukkati far. Loo gis ci am satu moomu ci wa ak jëfu yiw, xamal ni moo ko ca wax ji wax ku nekk la bir. Abdou ki am satu ak Mbàkke ki Balla Asan, yow say nijaay a ngi ñoo di sàll kenn du ca bar. Faxal te raw, am nga ab yóbbal, fax ak raw a des ngir baaxi bokka di ab yóbbal na it ji sar saral te wey dëgg. Bul yam ci nijaay ak i baayam ngay di sant ka doy loo seeni cër lu ko jar. Foo seeru kuy foo ka doy loo ab cëram na nga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Regaayub jàmbur ku koy doy loo ba lekku la xam burub aras ka farang bari yëpp yàlla nanu far. Abdul Ahad, yow sa yéeney bopp yàlla na la dal, loo bëgg yàlla na nga am doole te mëb ko bu wér. Abdul Ahad, yow sa yéeney bopp yàlla na la dal, loo bëgg yàlla na nga am loolee te ngëb ko bu wér.